Bonjour. Tey moom actualité bi moom ñëpp xam nañ ko, ndax ñëpp gis nañu li nga xamante ne ni mooy wër ci réseaux sociaux.
Man daal, man am na ko ma woo ni ma: "Njool, est-ce que Diomaye ak Sonko dañoo jote dara?" Ba ne nga ah, jote nañ.
Non, Ousmane Sonko, wallahi azim, Ousmane Sonko xol bi mu yor.
Lan la Ousmane Sonko doon dugal ci costume président Diomaye Faye bi tey bi mu koy gunge muy voyage? Dañu gis loxob Sonko dugg ci biir yéreb Diomaye. MC Barate Sabarak vis la.
Cette fameuse vidéo bu waajooju noonu taxaw naan day dugalal beneen waa ji cravate am naan kan ko dugal kooku naan boobu la. Loolu mooy actualité bi fu mu toll nii. Ñu bari am si nax ay avis yoo xamante ne bokkuñu. Ñenn ñi de sax duñu kontaan ci image bi, ñeneen ñi ñu ne non, Sonko moo baax, ñeneen ñi ñu ne xool ko kii yëgulul sax li yaramam ku. Donc y a un peu de tout. Certains disent que voilà, Sonko vraiment dafa mën communication, parce que li muy def nii communication la. Et man je confirme, parce que dëgg Yàlla am na ñoo xamante ne seen xol neexul jamono ji dara dara dara. Imagine dem nga taxaw Bassirou Diomaye Diakhar, ah, wax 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 ba seen put yi ah nelawu leen. Est-ce que amul sax ñoo xam ne évacué nañ leen ci guddi gi, yóbbu leen suma assistance, ah, ngir xëy waa ji ngeen doon yëkk kete ma, xaw ma kete ma nu ñu koy waxee, xëy président de la République di ko dugalal cravate am ba pare ne ko ay ca ñu dem. Waaw, ngeen di seetaan loolu, seen xol yi di métti, parce que kenn ci yéen sañul def loolu. Mais kii moo defar kii, kii mooy produit am la, moo tax mu sañ koo def. Yéen sañu leen ko, yéen seen président la, moom c'est son petit. Patriotes yi moom ils sont mitigés, voilà, bëgg du bay.
Yàlla defalu ko ñu bari. Ousmane Sonko ak li xew lépp, Diomaye mën naa jóge ci meeting beeg lépp lépp lu mu def, Ousmane Sonko gàttandu Diomaye, war ko gunge aéroport, di defaraat costume bi, xëcc ko di ko defaraatal costume bi, di ree. Nga xam ne kii ak li mën a xew lépp, moom xaritam lay gis ba léegi ci kanamam, ak loo ko mënti def, moom xolam day rester intact. Diomaye doo mës a am xarit bu fidèle nii ni Ousmane Sonko, doo mës a am ku mel ni Ousmane Sonko, ku la bëgg ni Ousmane Sonko, doo ko amati. Ay profiteur kese ngay am, parce que nit nit kese la. Am na loo xam te xol moo koy def. Sa yére moroom di déborder, nga xëcc ko di ko defaral ay nit koo xamante ne tey dañu jàpp ne yow lépp lu mën moo koy def sa kaw, mais yaa ngi resté la même personne ba léegi, di xool ton frère ba léegi nii malgré tout. Mais xool vidéo bi, sa yaram day daw.
Dafay mere. Patriotes yi dañoo mere Diomaye, mais mënuñu koo bañ. Au contraire, bu ñu sañoon tey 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 mu mel na mu meloon, ànd ak waa ji ñuy dox di doxal, ñu leen di ci jàppale. Loolu la ñëpp bëgg, parce que ñun ay patriotes lañ, dañoo bëgg réew mi. Mais sëgg mun ñu cee am, ah, xeex xeex la rek, à la guerre comme à la guerre. Boo ñu wooyee ci xeex, dañuy xeex ak yow. Loolu kese la.
Image bii nag vraiment image bu bëri wala bu am ay jàngat yoo xamee ni man nan ko amal ci image bi la, parce que image du tout day wax. Jàngat bi ci njëkk mooy da nga yónni yàgg ay weer ci ginnaaw bi président Ousmane Sonko, président parti Pastef, defee teera meeting dimanche, ba ñu xëyee ca lundi ja, ban acte le président Bassirou Diomaye Faye njëkk a teg? Mooy défier Ousmane Sonko. Défier Ousmane Sonko, défier bi mooy ci li Ousmane Sonko waxoon ni Mimi du jiite suñu coalition. Diomaye xëy génne leetar buy wone ni Mimi mooy jiite suñu coalition. Nga ñëw ci le 9, loolu le 8 la, après le 8, le 9 moo ci topp. Comme ni ma ko waxee woon, président Diomaye Faye def ab meeting moo ko coalition ci samedi bi. Bi ñu xëyee dimanche, ban acte la Ousmane Sonko, premier ministre bu Sénégal, njëkk a teg comme acte? Ban acte la njëkk a teg comme acte? Mooy firi won Diomaye ni ko fële nga jëm bokkoo fa, waaye dellu sil fii nga jóge, fii nga bokk.
Jote nañ. Sonko la xol bi rafet, Sonko la xol bi rafet. Sonko même ku joteeg moom sax maam du la yéene lu bon. Ah, waa ji damaa woo ni ma: "Njool, est-ce que Sonko ak Diomaye jote nañ dara?" Ma ne ah, jote nañ, waaye Sonko la xol bi rafet. Sonko si boppam la xol bi rafet, parce que lii am tey, non, Sonko waliyu la, waliyu la, waliyu la, waliyu, waliyu la.
Man de waxuma loolu.
Baax gi nekk ci Ousmane Sonko laa xamul fan la fa, ci fan la nekk ci moom. Ousmane Sonko, yaa baax, yaay nitu kese. Ay waay, Yàlla na la Yàlla fay sa xol, Ousmane. Ousmane, li may gis nii léegi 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 léegi, yaa ko def Bassirou Diomaye Faye nii, defaraatal ko cravate bi mu takk. Ousmane, yow ku lay gasal kàmb moo cay dugg. Sa xol bari nag ñu ko yorul. Yow nit loo doon nga jàpp ne Yàlla du la sàmm nag, te ni Yàlla xol lay fay, ku ne sa xol mooy sa téere ndigg. Nga jàpp ne yow Ousmane, Yàlla du la sàmm. Ku lay pexeel rek moo cay daanu ndekete.
Mooy image bii ngeen di gis, lu image bi di wone la. Vraiment, lu image bi di wone la, parce que li tax image bi di ko wone mooy yërmande kese moo nekk ci image bi, kese moo nekk ci image bi. Won ko ni ko fële nga jëm, bokkoo fa, fii nga jóge, fii nga bokk. Da ba tey man ngaa dëpp, dëpp weesuwul. Benn jàngat bi mooy Diomaye it mel na ni vraiment ñu nangul ko loolu nag, mooy li xew démb ca mitinam ba, jël na ci jàngat yu rëy yu rëy, parce que ni mu réagir nii tey ci digganteem ak Sonko, c'est-à-dire que mel na ni am na ci lu xel mi dem, mel na ni am na ca lu xel mi dem, parce que lu waay wax mooy lu waay bañ a wax, nga nangu ko nga bañ ko, mooy démb ñoom dañoo échec, dañoo échec. Te bu fekkee ni da nga organiser mbir, da nga organiser mbir, exemple man ma ne damay màggal, kan lay màggal? Sama papa lay màggal, sama papa ma woote màggal gi, jàpp date bi, préparé ko, def ci lépp lu ma war a def, ba suuru màggal gi kenn wuy siwut. Kan moo échec? Man maa échec, man mi woote woon, wala ki ma wooteeloon moom moo échec? Man maa échec, man mi woote, wala ki ma wooteeloon moom moo échec? Parce que wolof dafay wax ni dëj bu amee, sigil ndigaale ya bëri, sigil ndigaale ya bëri, ka dem ñam fa bàyyi, ñam fa bàyyi ñoom ñoo jaxasoo woon ak askan bi. Parce que ka dem, xam nga dem na, kenn daalewutu ko xañ na, mais ñan fa bàyyi, ku ci nekk ka nga xam mooy waral mu ñëw pour jaale la. Léegi bu fekkee ni ñoom dañoo def meeting démb, meeting ba échec, ci gis-gis kan moo échec? Ñoom ñu woote wala kin wooteel moom moo échec? Diomaye échec. Ñële nag ñoo ko yóbbee échec gi, parce que ñoo ko nattuloo dooleem foo xamee ni dooleem yeggu fa. Échec boobu nag laa jàpp ni ci meeting bi président Diomaye Faye am na lu mu ci bàyyi xel. Loolu mooy wone image bii nga xamee ni ci suba am na ci digganteem ak premier ministre Ousmane Sonko. Kese mooy fii nga bokk, Yàlla xam na ni fële nga jëm bokkoo fa, bokkoo fa. Te boo gisee seen taxawaayu démb bi, di nga xam ni bokkoo fa, parce que biñ la wootelee mbooleem luñ fa def, mbooleem luñ fa def, ba ca podium ba sax nan ko sampe, du sa podium yow. Ba ca podium ba nan ko sampe, nan tege baaya, jël sa photo teg ko ci, mel ni kuy rendre hommage ku fi jóge. Toog ñoom ñëpp jël sa photo teg ko ci seeni oom, mel ni kuy rendre hommage ku fi jóge. War ngaa xam ne loolu du yow, loolu du sa yëf, loolu du sa mbir, président Diomaye.
Nii la de, Seydina Ousmane, bu la ko gaa yi dàq de, lu gaa yi dunguru, ñoom Abdourahmane Diouf, ñoom Mimi Touré, Serigne Gueye Diop, lu ñu dunguru buñ la ko dàq, parce que gaa yi gis waa ji lii la bëgg, ku koy nabb nabbee, ñoom xam nañ ko, yii lañ koy defal. Nit kenn du ko gën a bëgg alalam, sa waa ji sa alal la. Waaw, bu dee yii la bëgg, de ko ko defar. Waaw, Sonko moom daa ko ba léegi daa ko di defar Jomaay ak a nabb nabbee moom, parce que sa alal la. Lii dam may fàttali kee Mafal ak kem yoroloon bor ba, parce que tamit alalu jàmbur la yor. Bu ñu waxante dëgg, Yàlla xam na ne sunu ñaq la yor, sunu ñaq la yor. Waaw, ñaq jàmbur doo ku yor sa ñaq nii nga koy def, danga koy sàmm ba bu mu mucc muccaaleel sa alal. D'accord naa ci de, sàmm ko, bu ko gaayee récupérer lii mu bëgg, de ko defal, de ko nabbu nabbee.
Ba jotaat ci yëf yi ndànk. Daa yeewu de Sonko mi. Ba keroog ngeen di récupérer yë.
Bi Jomaay di tukki tey, Ousmane Sonko di ko gunge, mooy seen photo bii nii. Ndeysaan, bi may xool photo bi, dama ko xool, photo bi jox ma yóbbuwaat sama xel ci bi Macky Sall di génn ci palais bi, Jomaay di ko gunge. Photo bi loolu rek la ma jox, mooy bi Ousmane Sonko, premier ministre, di gunge tey président Bassirou Diomaye Faye, mu war a amal tukkeem boobu mu wax démb ni moo ko teewoon a ñëw ca meeting ban ko doon defal ci Mbuur. Bi ma gisee photo beeg vidéo bi, sama xel dafa delluwaat ca ba Macky Sall di génn palais bi, Jomaay di ko gunge. Loolu nag, li tax sama xel dellu ci mooy li mujj te xew démb ci turu président Diomaye Faye, muy meeting bi nga xamee ni ab coalition ñoom ñoo ko doon defal fële ci Mbuur. Mu nekk jëf joo xamee ni dafa nuru torop comme jëfi Macky Sall, vraiment dafa nuroog torop comme jëfi Macky Sall. Nga xam ne munoo gis li xew démb Mbuur, munoo ko gis di fàtte Macky Sall, munul nekk. C'est-à-dire que comme si que sargal Jomaay bi, tur bi rek la ñu sensé. Ñi ko doon def noonu, bu nu sensé waatoon tur bi def ko sargal Macky Sall, buñ la wonee image yi doo am nattable ci ni est-ce que ñii ñooy sargal Macky wala déedéet. Ñu doon sargal Jomaay démb, ñu waxoon ne ñooy sargal Jomaay, suñ la waxoon ne la turu Jomaay bi la ñu yëkkati, comme si que ñoom turu Macky Sall bi rek la ñu génnee dugal Jomaay, muy sargal Jomaay. Buñ génne woon turu Jomaay bi def sargal Macky Sall, nga gis tet ak kanam ya teewoon ca sargal ba, du la jaaxal quoi. Da nga naan waa nii la war a demee quoi. C'est-à-dire que dara du la ci jaaxal, parce que kiif kiif mooy tey Mimi Touré, surtout Cheikh Issa Sall bi nga xamee ni démb jël na sax kàddu ca podium ba. Xam nga yow tey tant boo dem ñu ni la Cheikh Issa Sall la fa taxaw, nga laajte lu ñu fay def, ñu ne Macky Sall la ñuy sargal. Ku xam du la jaaxal, da nga naan c'est normal, moom rek lañ war a sargal, moom rek lañ war a sargal, parce que Cheikh Issa Sall nga fa. Mooy ndajem jomaayu démb mi, vraiment vraiment mu nekk loo xamee ni lu c'est-à-dire que lu naqaree comprendre la quoi, lu naqaree comprendre la ci président Bassirou Diomaye Faye mi àndoon nag Ousmane Sonko. Ousmane Sonko joxoñ ko, won ko Sénégalais yi ni leen procès bi nga xamee ni moom laa leen digoon, yor ko muy lu leer naññ, lu ngeen tegal seen bët, ba mu jaral leen ngeen bañ a tëdd ci lal, jaral leen seeni cër dem, seen bakkan dem, lépp mu jaral leen ko tëdd ci kaso ngir procès boobu noonu bañ a naax saay. Donte man kale nañu ma, téye nañu ma, mais ci sama bëgg réew mi proposé nañu ma lu ne pour tas élection ma bokkaat, mais ci sama jiital Sénégal ci lépp ma ne jëru ko. Comme man procès képp laa yoroon, naa jël procès bi joxal leen ko Diomaye mii, dina ko jàllale parce que am naa ci moom yaakaar. Procès boobu noonu ñu jox Jomaay mu koy jàllale nag, moom lan mujj gis Jomaay moomu yor xar kanamu Macky Sall. Est-ce que Macky Sall mën na porter procès Pastef? Mënul nekk. Macky Sall mënul porter procès Pastef. Kon képp koo xamee ne da ngay nuroog Macky Sall ay jëf ci politique, nuroog moom doxalin ci politique, nuroog moom nooy tege acte ci politique, munoo ànd ak Pastef, parce que procès Pastef bi du jekk ci yow. Buñ la ko sololoon comme yére du kase, maanaam du kase daal, yére bi daal du sa taay quoi, soit mu ëpp la wala mu yées la. Loolu mooy procès Pastef ci keneen koo xamee ni doxe woo doxiniwu Pastef. Mooy li ma gis démb ca Mbuur, muy lu doy waar nag. Beneen bi si des mooy xoolal télé yi nga xamee ni ñoo defoon direct mbir mi démb: TFM, 7TV, 2STV. Ku la fekkoon ngay nelaw mu fëgg la ni la Macky Sall lay meeting, jàppal TFM ñu seetaan ko fa, est-ce que di nga ci werante? Déedéet. Ku la fekkoon ngay nelaw mu ni la Macky Sall lay meeting, jàppal 7TV teg nañ ko, est-ce que dina la bett? Déedéet. Ku la fekkoon ngay meeting ñun la jàppal 2STV teg nañ ko, est-ce que dina la bett? Déedéet. Parce que c'est normal, ñoom rek ñoo ko daan tegal, ñoom rek ñoo ko daan tegal. Loo gàtt xel, gàtt xel, gàtt xel, xam ni waa TFM du ñu mayeb direct ci Malick Foro. Loo gàtt xel, gàtt xel, xam ni Maïmouna Ndour ku jigee Jomaay la.
Loo gàtt xel gàtt xel xam ni El Hadj Ndiaye fowul foluwul, day liggéeyal ab xaalis la bëgg. Ku koy directuloo da nga koy fay ci xaalisum ñan.